Coow bu nga xam ne moo opposé Ousmane Sonko ak Massa mi ak Adji Sarr, yéen ñu ngi leen ciy laaxaale. Sonko fu mu génne ne c'est un complot, Macky Sall est derrière Antoine Diome et cetera, ak ñu muy cité ñoom. Yow en tant que responsable APS, looy tontu ci loolu noonu? Est-ce que vous êtes Macky Sall et Antoine Diome, vous êtes derrière ce, ils sont derrière ce complot?
Macky Sall moo ne Ndeye Fatou Ndiaye mu créé Sweet Beauté.
Non, non, non.
Est-ce que Macky Sall moo ne Ousmane Sonko mu dem seeti massage ba?
Non, du tout.
Est-ce que Antoine Diome moo ne Adji Sarr na dem liggéeyi Sweet Beauté? Kon bu ñu sonal, nañu wax sénégalais yi leneen. Xam nga lu fi ne mooy puisque ñoom ñaari camp yëpp ku ci ne nee nañ bëgg nañ mu leer, nañu xaar nañu dem bu leer. Parce que nag for nañ ci boy wëy ne ba ñu commencé so fréquenter Sweet Beauté boobu mi ngi nekk route de l'aéroport, sama booru direction générale.
Ah bon, kon c'était pas seulement fait ne.
Déedéet, Sweet Beauté fee la nekkoon, booru route de l'aéroport, en face Onomo presque, au premier étage, foofu la nekkoon. Boobu Ousmane Sonko mi ngi ko doon fréquenter, topp ko ba Nord Foire, topp ko ba Ouest Foire, topp ko ba Sacré-Cœur. Du dëgg. Donc fort de tout cela, yooyu yëpp amul un problème parce que dañuy bañ dugg ci biir fond dossier bi. Mais puisque ñoom nee nañ dañoo bëgg mu leer, nañu fexe ba mbir mi leer. Parce que nag aussi Abdou, benn nit moo am intérêt mu leer. Coow li lu muy bari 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 yëpp, Ousmane Sonko dong moo am mbir mi leer. Parce que su mbir mi leerul, day entaché sa deram, day entaché parcours politique am. Léegi nag su demee ba tribunal ñu ne Ousmane Sonko liñ ko doon jiiñ yëpp dara amu ci, Abdou Fall il va direct, Ousmane Sonko directement palais la jëm. Su nekkee liñ koy wax ne liñ koy jiiñ yëpp moo am, carrière politique am jeex na. Du dëgg.
Donc c'est quitte double, quitte double quoi.
Donc quitte ou double. Maintenant nag est-ce que def na? Parce que tak déglu nañ avocat Adji Sarr de tey mu ne am nañ ay preuves yuy firndeel ni viol am na, mais preuve yooyu nag kenn mënu ko gis léegi, tribunal lañ koy gisee.
Mais chaque avocat tamit day prêcher son camp, loolu la. Avocat Sonko yi ñoom dañuy prêcher ni y a pas viol.
Waaw, ku ci ne da ngay défendre sa client, mais xam nga fu muy leeree? Ca biir tribunal ba. Parce que suñu demee tribunal nag, Ousmane Sonko dañ ko naan ndax xam nga Adji Sarr? Est-ce que nee na moom Adji Sarr nee na bés sàngam da nga ko def lii ak lii ak lii, est-ce que li ñuy wax am na? Xam nga dafa toog naan complot la. Parce que tribunal kenn dafa gérer ay questions politiques, ay faits lañ fay juger. Faits yooyu, est-ce que faits yuñ koy jiiñ am na wala amul? Ci loolu lay tontu. Su nekkee nag dafa bëgg mu leer, nañu dem tribunal. Te nag dégg nañ suñu demee tribunal dinañ dégg leneen de, yu yéeme sax, yu yéeme yéeme yéeme.
Ah bon?
Wallahi kenn du fa dégg. Non, nee naa la Abdou, bugguma dugg ci fond dossier bi parce que wallahi dossier bi am na lu ma ci xam.
Dëgg la. Ah, ñamal la suñu internet quelques kii bokk.
Ki nekkoon ak ndaw si Ndeye Khady Ndiaye, sama booru bureau, ki mu doon liggéeyal bañ ko tëjee kaso, moo tax ñu jógee foofu déplacé wu.
Ndeye Khady Ndiaye. Ok.
Du foofu de, leneen la. Ba ñu demee Nord Foire am na lu fa xew, ba ñu demee Ouest Foire am na lu fa xew, ba ñu ñëwee Sacré-Cœur ñu ne ko am nañ xale bu jigéen boo xamante ni nandul lu bari, am na xew na fa daal, xaw na am na lu bari lu fa xew parce que mais c'est sa vie, porté nañ ko plainte, na dem uyu ji. Mais daal li ma xam mooy cette opposition là dañoo am problème mu sexe. Wax dëgg si yàlla, ñu baal maa xam nag ñi may déglu, internet yi may déglu nañ ma baal àq, parce que pour une première fois ñu am des opposants yoo xamante ni dañ leen di dégg ci mbirum taat.
Mais nag am na ay exception, ay boobu jëlee ay Khalifa Sall, ay peut-être ay Malick Gakou, Karim Wade, genre yi demee noonu.
Malick Gakou déggoon nañ ko ci lu mel noonu. Dama ne dañoo am ay opposants yoo xamante ni radicaux yu ñuy dégg ci mbirum taat. Nañ ma baal àq ci kaddu bi parce que kenn yarewuma noonu. Ñi nga xam ni ñoo gën a taxaw di sam président, di sam nguur gi, dañ leen di dégg ci yu ñàkk fayda yooyu.
Nañu moytu loolu, parce que am na foo xamante ne soo fa bëggee àgg cim réew, bëgg jiite mbooloo, dañ ngay moytu ñu dégg la ci loolu. Parce que nag soo demee ba am homme, nekk homme public, sa dund kenn dootu ci nëbb dara. Donc nañu moytu lu bari loolu, parce que limal naa la ko sànq: diw di jiiñ nañ ko lii, diw jiiñ nañ ko lii, diw ëmbal na diw, diw ëmbal na diw, diw. Parce que guléet, xam nga loolu fi ñu ko daan dégg ay jamono ci pouvoir bi, waaw wala déet? Ay jamono ci pouvoir bi lañ ko doy dégg, mais léegi ci opposition bi lañ ko dégg. Donc ces gens-là ne sont pas dignes de confiance pour dire, parce que suñ leen joxee suñu réew, dinañ violer xale yu jigéen yëpp. Suñ leen joxee suñu réew, dinañ violer xale yu jigéen ñëpp. Suñ leen joxee suñu réew, dinañ ëmbal xale yu jigéen ñëpp. Suñ leen joxee suñu dëkk bii, dinañ yàq xale yu jigéen ñëpp. Parce que loolu la ñu xam, loolu la ñuy dund, duñu ñu leneen lu dul loolu. Ñun nag, nous ne voulons pas de ces gens-là. Nous avons besoin d'hommes d'État, pas d'hommes de détail. Et malheureusement, ils sont dans des détails sexuels. Du leneen lu dul loolu. Maintenant nag, ñoom ñoo def choix boobu. Man nekkuma ci loolu, xawma ku nekk ci loolu, doxuma ci luy ñàkk fayda yooyu. Parce que du moment où j'ai choisi d'être un homme public, su ma wàccee sama jabar, sama temps, sama pooju soxna laay dem toog.
Doo jaar du koñ quoi.
Sequma ko ñoom, parce que dara wóoru ci dëkk bi. Sama pooju soxna laay dem toog, parce que j'aime beaucoup ma femme, je la salue au passage. Madame Fall, je t'aime beaucoup.
Waaw, xam naa ku ragal yow juróoma kuy takk ñaareel.